What up guys? What up guys? What's up everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, dëkku Maam Kumba Lamb ma town. Di ko may Pape Dieye, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium. Di ko may ma real homie West Show from Italia, sama gayan. Yaa tax ma yëg information bi mooy Ouzin Keita, benn gel bu ñu owee Gilda ak Tandian, si laay ñëw léegi nii, tu vois. Si laay ñëw wax léegi di ko may gars yi bëgg Malathion yëpp naam seen wesh. This goes out for you, my niggas, for you, my bro. Sama gars yi, tey may mooy je vais parler de benn audio buy circulé. Dama seetaan West Show TV, sama gars boobu nekk Italie, sama homie, tu vois, muy wax, mu teg audio bi, ma déglu audio bi, comme quoi que ni Tange Tandian, benn gel moo koy accusé, pas accusé directement quoi, daa am benn dialogue bu mu am ak Ouzin Keita, tu vois, comme quoi que Ouzin Tange Tandian fut le premier à coucher, yaa ma si Yàlla baal sax dama koy wax nii, fut le premier à coucher avec Ouzin Keita quoi, tu vois, fële ca Bercy. Xam naa Bercy, xaw ma Bercy Pape Diouf bi la wala Wally Seck, xam naa Pape Diouf lay doon sax, lay war a doon normalement, tu vois. Mais fi may ñëwee mooy maanaam tey jii àdduna bi, enseignement bi laa si jàng mooy maanaam tey jii li anglais bi naan "Do to others what you want to be done", maanaam defal nit ñi loo xam ne tey jii bu na ko def, maanaam booy def nii day leen def loo xam ne tey bu na ko defee tey jii dina la neex, tu vois. Parce que nee nañ lu bon saan wuy dem, saan wuy dem wëteen doy na ci loo xam ne boo ko sànnee mu ñëwaat, wëteen doy na ci, parce que wëteen moom boo ko sànnee bu ñëwaatee du la gaañ. Mais boo sànnee xeer, waa ji delloo ko, bu dalee sa bopp day toj. Boo sànnee bombe nga rey ay nit, bu la waa ji delloo bombe bi mooy loolu. Boo sànnee corona benn dëkk, waa ji delloo la corona bi, da ngay am ay mort. Donc li may bëgg, fi may bëgg a ñëw mooy maanaam tey jii Tange Tandian bi dafa nekk benn nit koo xam ne tey jii maanaam un gars boo xam ne dama koy yàgg di critiquer. Bi ma koy critiquer mooy temps yi muy def benn émission, j'ai oublié le nom de l'émission, mu ko doon def Sen TV, tu vois, daan jàpp vie nit ñi, star yi, top modèle yi, mais di leen weer, di weer seen vie privée, tu vois, di leen weer ba pare xeesal nag rocci. Sama papa sax da ko jéppi woon, waaye mu ne mais kii xeesalkat bi lu muy wax si télé bi, affaire yi noonu quoi. Sama papa sax da ko jéppi woon, maanaam mais gars bi lu mu, mais waa ji il est sale quoi. Mais nit loo xamal nit rek da nga ko wax, am na boo xamee da nga ko ma da ngay desal li Youssou Ndour wax isaan ku dul umpale dañu lay ragal. Mais waa ji def loolu ba mu am benn cool cool ba jógee si télé boobu noonu. Après mu demaat rocciwaat, tu vois, mu koy dégg si Pape Diouf, di ko dégg si Pape Diouf, di ko dégg si Pape Diouf, ba semaine yële passé mu bàyyi Pape Diouf pour que le gars là moom mën a dugg ci bërigo, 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 comment dirais-je, bërigo diwtiir, génn weex tal ni soow. Mu bàyyi Pape Diouf, léegi ne na Wally lay liggéeyal. Donc tu sais que le gars là, il est louche quoi. Même bu taxawee da xam ne kii il n'est pas kii, mais il est louche. Mais li ma gën a neex ci affaire bi mooy nit doo ko ñaanal musiba, mais li ma ci gën a neex mooy maanaam tey ji moom moo fi nekkoon tey ji accusé kii Pape Cheikh Diallo ne day couché que kii nu mu tuddi sax, l'animateur de la RFM là, Nicolas, def audio ne ñooñu dañuy couché, ay góor jigéen lañ, bett na leen ñuy couché. Benn copine am moo ko wax, tu vois. Même Tange Tandian boobu mu moo la ko ne moom wuli pande nit daka neex weer daka nit. Moo tax Tange xamoon nga ne tey sa bés dina ñëw, tey sa bés ñëw na. Si tu règnes par les épées, tu périras par les épées. Rappeur bi ne nongo di ak Fara di ne "If you live by the mic, you die by the mic." Mënoo jàpp viw nit ñi di ko exposé, di weer nit ñi. Yow sa bos maanaam da ngay Sénégal, maanaam daal da ngay waaru quoi, da ngay bàyyi sa góomu robaale di jéem a faj pisu jàmbur, te loolu naaysul quoi, tu vois, loolu naaysul pour man. Isien fil da nga temoon di weer nit ñi. Lii nag man dama ci kontaan, man moo xam ku ci kontaanul, man dama ci kontaan. Jàppee ma diffamation, jàppale dëgg la, dëgg la. Ouzin Keita kay laa xaw a sax am tuuti compassion, parce que Ouzin moom maanaam tey ji pour man jugement dernier sax Yàlla da ko war a boole ci côté, Yàlla ma Yàlla baal, mais ci côté mala yi la ko war a boole, parce que nit du question da nga yor jëmmu nit, mais Ouzin xam nañ ne léppam ñëwul, nagam yëpp mu kiiwul. Ouzin ku ko nax bu couché ak moom, parce que tu as profité de sa folie. Yow Tange moom, bu gars yi sax ñoo doon def enquête, gars yi dañoo doon def sax enquête, entendre la, je te jure. Kon tey xam nga nu mu mel yow Tange, xam nga ni kon léegi maanaam waxal nit lu bon baaxul. Xamal nga ni kon yow tey ji yow te pas yow maanaam da nga te pas clair. Ay Pape Cheikh Diallo yi nga doon waxal, ay Nicolas yi nga doon waxal, kon xam nga ne léegi loolu neexul. Tey jii da nga fa ñu audio yëpp góor jigéen, Ouzin Keita nga tëddee. Tey boo nekkee góor jigéen sax bu doo tëddee ko xaw a kii, mais Ouzin Keita mu nekk ñaari mu nekk viol ba pare nekk maanaam xam nga abus lan lañ koy waxee quoi, parce que Ouzin Keita wérul. Ouzin Keita man lu mu def bu soloon yëre jigéen du bi ko gars yi blâmé concert am du ko blâmé, parce que Ouzin léppam ñëwul, Ouzin wérul. Mais même boo defee crime yàlla nga defee na affaire yi dem tribunal, mais juste bu ñu booleeg psychologue xam ni kii wérul, mais dañuy tegal lépp ne mu faji la wala ñu yóbbu dalal xel. Ouzin dañu ko yóbbu dalal xel. Mais xam nga kan moo wérul tamit, kan moo gën a wérul? Mais yow Tange Tandian rek yow yaa wérul. Yow mu fekk Ouzin Keita mu kii nga ñëw war ko jàppale, xam ne kii kat maanaam défaut de fabrication la, maanaam kii bokkul, n'est pas comme c'est semblable, nga war ko jël ko indi ko nga koy tëddee, tu abuses de sa folie et de sa naïveté. Mais man daal kontaan naa trop, kontaan naa trop ci lii, parce que vraiment lii bu amul woon rek da ngay rus quoi. Yàlla moom yéex na mais gaaw na, dina yéex a mais kontaan na. Kon Tange yaa ngi xool gars yi nga doon weer na ñi nga doon wax sa yàq seen der, top modèle yeeg naan dañuy drogué wu cagalaak Kii Drogba laal na ko, Pape Cheikh Diallo, Nicolas RFM. Ah, tey gis nga, tey tu es devant la scène. Kon gis nga nu mu mel te bëggoo kenn wax nag. Fu ne yaa ngi woote fu ne pour dindi tuuma. Ñun gëmuñu la. Li waa ji, li audio bi la ñu gëm, audio bi la ñu gëm. Ci tu es tombé si bas, tu es tombé si bas. Ouzin Keita sans défense mentale matul. Tu abuse, abuse nga abuse si mata dem di ko di def yenn yi. Mbaamu xuux nga chance, mbaamu xuux, mbaamu xuux dëgg mooy yow. Xam nga woon naa ko di jamono la ne leen waa ji moom du dara quoi. Fii la toog ma wax ma nag Marème Faye Sall ak Macky Sall may ko appartement, mu naan maa daan filmé Macky Sall ak Marème Faye bi ñu daan añ ci campagne bi. Xam nga ni sa bés dina ñëw. If you live by the mic, you die by the mic. Si tu règnes par les épées, tu périras par les épées. Soo coup d'état yi toog, coup d'état moo la fay jëlee. Laajal Yaya Jammeh, laajal Blaise Compaoré. Yàlla dafa am te di nga xam ne Yàlla dafa am. Jàpp viw nit ñi di ko wuli pande, di weer nit ñi, di jaay affaire. Today is a big day, today is your day. Sama gars yi, doo leen cloche bi sama kanam gu ñaaw génn ma la con la am mawt. Yàlla ma Yàlla suturaal nag. Yaay waay, Yàlla ma Yàlla suturaal. Ay waay, Yàlla ma Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Yéen waa Pastef ñi bëggee ñi may bëggee, Yàlla na Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Waaye Yàlla nañu Yàlla suturaal si yi ñaawteef. Yàlla nañu Yàlla suturaal, nëbbal ñu ko bu baax te ñu bañ a di weer nit ñi. Tange serves you right, bien fait pour toi.